Boo yëg di fa waxee di katt ndeyam bëgg créer ay sos, ñu récupérer yow ak borom panel bi, téegal seen cottu ndey. Guerre bi loolu la. Panel boo yéegatee Ndey Xadi pour duul, ñu récupérer borom panel bi, en commençant si mbës, parce que mbës kenn xamul foofar. Mbës yow la ñuy njëkk récupérer dëgg sa ndey, parce que yaa yéegal Ndey Xadi, bëgg koo jox pouvoir pour mu jaxase dëkk bi, pour mu taal Sénégal. Nekkoo Sénégal, bëgg a taal Sénégal pour lan? Nekkoo Sénégal, bëgg a taal Sénégal. Lii nag du coowu patriote de, du coowu ay bëgg naa Sonko, bëgg naa lii, bëgg naa laa. Coowu xam nga lan la? Ay nit yu nekk ci jàmm, ñu ne jàmm du fi amee, dañuy créer ay sos, parce que yow soskat nga, Ndey Xadi. Munoo njëkk première version nga wax version bu normal bi, 2 ans, 3 ans après nga bëgg a changer sa carte ne da ngay andi beneen version bu bees. Non, non, nii la fa demee, nii la fa demee, naa la fa demee. Léegi foo yëg ñu fekk la fa, toj sa lëfal nday, yow ak ki lay samp. Guerre bi loolu la. Foo yéeg ñu loqati la, toj sa cottu nday. Ndey Xadi, loolu kese la ñuy def ak yow léegi. Comme nekk fii di négocier ak yow lii, non, waaw, su ko neexee ñu foogoon nañ ne boo génnee di wax da ngay ñëw rek
génne ci politique bi, dañuy ubbi sa data ndey léegi.
Sa caapa nday yow, sa inama duuxu saram nday, sa cottu nday, sa lëfal nday, damay teppi ñaw teppi xar sa jobbu nday lay def. Boo yéegee sama panel di am looy wax, mu ubbi sa cottu nday. Da nga dof wala yow kii kan la? Da nga dof wala da ngay dof doflu? Man boo yéegee di ma def ay menace, ma xar sa inama duuxu saram nday.
Ribus jël ma may ma ko may ma ko kii mooy Mama Africa.
Ki dafa dof wala?
Ribus May ma ko, s'il te plaît.
Dama ne
Ribus, may ma ko. Kii mooy Mama Africa, benn sénégalaise la boo xamante ne sœur moo ko yóbbu woon May ma rek.
man damay toj sa cottu nday de. Doome xaj.
Sweden, mu dem sëy ak benn Gambien.
Visa boobu munoo ko, maa la koy nettali, man mi dëkk Sweden, man maa dëkk Sweden, may ma Mama Africa.
May ma Ah eko Eko ñu wax leen caga bi fi jóge léegi mooy kan. Caga
Waaw,
Mama Africa Damay Africa
Angleterre dafa sida.
Laxas ko ci Ci moquette.
mon Afrique. Damay Afrique mon Afrique, sa cottu
Mami, yow laa doon wër.
May
nday de.
Eh mami, mami, bul saaga, bul saaga yow.
ñu may ñu.
Mayel su ma wàccee Mami nga yéeg.
Ribus sa jaan wàcc na. May ñu ñu wax leen ki wàcc caga boobu
Rimus may ma ma
Damay
wàcc mooy kan.
may la tuuti.
waa kii kan la? Damay toj tojee sa data nday de.
Man la Mami Salam, may ma tuuti, maa ñëw nii, may ma tuuti. Mama Africa, kattal sa nday, wax sa jëkkër di nga rey ba pare laxas ko. Sa jëkkër di nga rey laxas ko ci Moquette, sànni ko li la génne Sweden
Laxas ko ci tapi ba daw Angleterre.
Man duma xale yi ñuy napp de.
ba amatoo kayit ci Sweden, ñamatoo fi dugg.
Man damay ñaf sa nday de.
Waxal loolu la.
Yëg fii di ma saaga.
Yow Mama Africa, waxal li nga def ba rey sa jëkkër, doomu saram ndayam ji, waxal.
Kattal sa nday xaama mute la doo bind yow.
Yow yow nag Visa info dama kontaan sax ci Rimus li ma jël nii.
Boo yéegatee sama live di ma saaga, ma toj sa cottu nday de. Doome xaj.
Gigi Mama, gis nga Ndey Xadi Njaay daf ma woo.
Naan ay boo duggee xolal maa katt ndayam dugg si politique bi, loo ma mënal yow? May ma waay.
May ma Mami mami may ma rek ba wax benn chose s'il te plaît.
Mami, may ma ma katt ndayu kii. Kii xaw ma ko. Xolal visa, mami, xolal, s'il vous plaît, may leen ma 2 minutes. Man après dama leen di bàyyeex panel bi, ngeen bombardé, def lu leen neex, lu leen saf, maa leen ko autorisé.
D'accord.
May leen ma rek, parce que ki fi yéeg man xaw ma ko. Kii moom la kan? Yow la kan si brother yi wala da nga foog ne xale bu tàppet ngay waxal?
Benn maam la. Ribus dinaa la yónnee photo Benn maam la.
Eh borom cottu findi feeri ngay waxal, ku ragalul cottu ndayam ngay waxal.
Maam bu sida nekk
Damay toj sa cottu nday, Mama Africa. Boo yéegatee di përie wala di katt jobbu ndayam di am looy wax, ma katt kattee sa tuunu nday. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Mama Africa, maa muté sa cottu nday, duma la bloqué parce que dama bëgg ngay ñaf sa nday di dégg li ma lay wax, muy raisonné nday si sa tympan bi. Man duma xale yooyu nga xam ne da ngeen di yéeg si kaw live di ko napp, di ko kii, muy buuxa di wala di përie de. Man damay xar sa jobu nday. Yaa ngi may dégg? Man damay ŋaayi sa suluxu nday bi, laax-laaxee sama ñaari tànk yi si biir, damay toj sa caapa nday laa lay wax. Yaa ngi may dégg, Mama Africa? Damay lelli sa coppareetu nday bi ba pare ñëw katt job ndayam, dugal ko ci sa biir tuun boobu. Damay toj tojee sa digg lëfal nday, Mama Africa. Bu mu ñaar nga yëggati nday sama kaw panel naan danga may utal sens limite. Boo duggee ci politique, bu ma duggee ci politique tamit mënatuloo ma caapa ndayam. Loo may def? Lu ma neex laay katt ndayam siif. Dama ne Nday Xadi, panel boo yéegati di am looy wax, ñu fekk la yow wax borom panel bi, toj seen dëjaw nday. Luy problème bi? Bal du tàkk, fetal du jóg. Panel boo yéeg ñu loqati la, boo làkkatoo sax ci ginnaaw président ñu loqati la, ubbi sa dëjaw nday, laax-laaxee sa caapa nday. Lu si waay mën? Yow nag Mama Africa, dinaa récupérer sa photo. Yow di nga rëccu yow loo may saagawee. Bu dee yow damaa tudd Mama Africa wala yow yaay yaayu Nday Xadi wala yaay baayu Nday Xadi, dina toj lëfal ndayam leer.
Maa saaga Ndey Xadi. Ndey Xadi sa inna maa duuxu saram nday. Ndey Xadi caga bu toj sa cott nday nga nag nekk caga moo tax ngay engagé ay caga. Eh, maa katt jobbu ndayam tey lu si waay mën. Maa moom sama panel, ku ma neex laay yégal, lu ma neex laay def. Maa katt jobbu ndayam tey. Ndey Xadi, maa saaga sa caapa nday ba mu neex. Ndey Xadi, maa laax-laaxee sa tuunu nday bi ba mu tàng. Lu si waay mën. Yow mi fi yéegoon sànq, jàpp ma sa tur. Boo fi yéegatee di am looy wax, ma aromage bineegar kaani tëmbal dugg si sa biir cottu nday, loqati nday sa xonkalu yaay bi. Boo duggee si man, ma lekk sa cottu nday bi ba pare waccax waccaxu waccu nday si biir. Leer na wala leerul? Boo duggee si man, ma toj tojee sa caapa nday doome xaj. Naan boo duggee si politique, Mama Africa, eh, damay Afrique, mon Afrique des fiers guerriers sa biir cottu nday li de. Ngay katt sa nday yëg fii nii naan ma ay boo waxee boo duggee si politique. Yow da maa xam ba di ma mën a napp. Yow da maa mën a napp wala yow da nga foog ne dama laa ragal? Sa 1000 personnes yooyu laay jël ñaf ko ndayam si sa biir caapa yaay. Boo duggee si man, damay lekk sa dëjaw nday pour muy clair. Ñëw fii Mama Africa naan eh li muy boo duggee si politique bi yaa may jox barrage. Yow maa dugg nday si politique bi, maay troisième femme de Sonko. Wala yow danga maa xamul, da nga abonné wu si man te xamoo ma. Nga naan ma boo duggee si politique, ma nekk nday si digg ñankatang bi, nga naan ma boo duggee si politique damay toj sa lëfal nday laa wax. Boo fi yéegatee di am looy wax, ma képp sa coppareetu nday bi di ko gësam laay def doome xaj siif leen.
Àggale. Non, non, non.
May leen.
Mama Africa dañuy arnaqué sa lëfal nday de.
S'il vous plaît. Waaw.
Lisa, fi nga ñu fekk, dimbali ñu rek.
Dëgg la.
Daa am fu ma nekkoon. Mama Africa dagg ko jàpp si. Bu ma paree ngeen jël te jël micro bi. Très bien. Kii ñu naan Ndeye Khady Ndiaye, 2021 dafa jël baaba fetal naari. Mu ñëw bëgg 2026 bëgg a jël naari fetal baaba. Loolu du jàll. Dakar du saf ñaari yoon, Ndeye Khady. Dakar du saf ñaari yoon. Te yow nag da nga yeb Sénégal yi, tu n'es pas instruite. Ndax am na yenn game yi boo ciy dugg da ngay am tuuti maanaam mentalité de fort. Yow mënoo nekk une escroc, arnaqueuse, use patriote. Yow ñaata yoon lañ la tëggal cagnotte? Tu n'es pas digne. Récemment lañ la tëgg, lañ la defal cagnotte 15 millions. Ñaata patriote ñoo lay jàppale? Ngay wëyu wëyul. Yow nga ne Ousmane Sonko danga koy vocal di ko woo, du la jël. Non, du la jël. Xam nga li tax du la jël? Parce que da nga ko bëggoon enregistré. Ah, moom tamit homme politique la nag. Yow game boobu maîtriser woo ko. Non, non, yow danga affaire bi dafa fakkastalu rek laal ci, mais laaloo daray politicien. Boo nekkoon politicien nii nga doxalee doo ko doxalee. Eh, Rabi Sarr réew na de, def na li muy def de, mais ba tey changé wul. Fi mu toog noonu fa la toog, contrairement à toi. Yow amul loo deful, amul loo duggul, te lépp xam nga lan la? Xaalis. Tu aimes trop l'argent. Da nga bëgg xaalis ba yow sa data boobu sax mën nga ko jaay. Gis nga ki ma ko boolee, xam nga li tax kooku mujj koo bàyyi? Di ko woo, di ko woo, di ko woo appel vidéo. Man mosuma gis nit ku bëggee xaalis comme kii. Kii comme dëmm. Benn kër sax doyul ci yow. Yow ay këri kër nga war a am, ndax yow li nga am xaalis si patriote yi kenn xamul nu mu toll. Ñëpp bëgg lan? Bàyyi rek nga bàyyi, bëgg ñu bàyyi Ousmane Sonko mu liggéey ak sagom, bëgg dëkk bi stable. Mais comme nag yow baadoola nga, nee nañ baadoola da ngay jëflanteeg moom. Baadoola kenn du ko nës nësal. Nee nga yee yaay dangaa jeegu, ñu ngemb la, may la fit, ndax yow amoo daraay fit. Dangaa yàgg a làqatu. Même bi nga nekkee fii au Sénégal dangaa làqatu, mësoo génn. Nga daw bàyyi ba génn Sénégal ngay ree yaay da ngay wut ay sponsor. Mais ki la sponsorisé moom jigéen la comme ñun. Ki la sponsorisé làmmiñ la yore, waaye jigéen bu mu mës a jëflanteel ñuus nañ ko 16. Te gëm naa ne yow tey lañ lay mujjeel taalati panel, ngay jeegu naan da ngay wax. Ñàkk jom, imbécile. Sa data bu xeeñ nga jël Adama Diop tëj anamu màggaliwul sax nga utiliser ko. Bëgg bëgg ngaa muus, mais muusoo, bandi woo, woyu woo. Nga yaakaar ne projet bi yaay danga ciy am des milliards et des milliards et des milliards. Kon yow xamoo daraay patriote. Tu n'es pas une patriote. Moo patriotisme bi yow xamoo ko.
Sa àddina bépp xaalis la. Gis naa la démb ngay jéem a justifier naan waa su ma su doon xaalis kon ma dem. Non, sa maanaam yow da nga doon def bëri bukkeeg mbaam, sa calcul moo la nax. Danga naan danga ne woon APR par A ou B du ñu am troisième mandat, naa rangé wu si Pastef foofu, bu ma fa bu ñu jàllee force dinaa am. Mais yow looy am? Jàngoo, amoo diplôme, yow looy am? Li ñu mën kay mooy boo amee problème ñu teg ko ci pénc mi, defal la cagnotte. Mais yow ban poste nga mën a gérer au Sénégal? Matoo sax bàjjanu gox, ndax fenkat nga, duulkat nga. Mais fii deret du tuuruwaat. Li ngay togg noonu bi nga tëggoon fan yee moo ko gënoon a tàng jër te dara yënguwul. Nga ne patriote yi nañu taal, dangaa jeegu. Bu ñu taalee yow di nga ñëw tontu ba xam nga ne yow sa vie jeex na, yaag sa muse sa vie jeex na. Pondeuse bi nga doom ñi ngi noonu barki dee moo njaay nga am doom, da ngay nàmpal rusoo di nàmpal di duul. Doom boobu bu màggee lu muy doon? Ngay nàmpal di duul. Fii doo fi teg dara, doo fi teg dara. Ñàkk jom si jigéen. Yow mandat d'arrêt international moo waroon ci yow, parce que yow 80 ay jeunes mënuñu dee, seen yaay yi seen xol tàng, nga xëy un juste naan la ma waxoon dañ maa manipuler. Yow kan moo lay manipuler? Liñ la jox ci xaalis doyoo. Ousmane Sonko du la wuyu téléphone, Diomaye du la wuyu téléphone, les premières dames du la wuyu téléphone, parce que tu n'es pas une femme de développement. Amul dara loo def ci Sénégal. Lan nga fi tekki? Foo toj lu dul ay duul ak bëgg xaalis? Yow sa lépp xaalis la. Sa data bi di nga ko jaay ndax xaalis. Sa meuble yooyu dana lamb ba mel ne sa data boobu kenn du ko jënd. Nga ne waa Jomaay yi dañ laa vireel xaalis, dina feeñ léegi mu feeñ. Fii mënoo fee def lu dul fee lu mën a kii nit ñi. Ñun ba ñuy politique, yow politique yow mosoo politique. Lii nee naa la dangaa faqastalu rek mu dal ci yow, mais xamoo luy politique. Mami ñëwal, parce que yow si ñi mu mujjee waxal yow ci nga bokk. Naa la bàyyi nga ñëw.
Mami, doo ma may rek ma introduire tout simplement nit ñi comprendre lan mooy problème bi, après mu soog a mami soog a ñëw.
Merci beaucoup Visa.
Da nga comprendre visa. Barki démb la ma yónnee message di ma teg dil.
Waa may ma rek. May ma ma wax.
Kan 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 moo yónnee kan message?
Après yow nga ñëw.
Ci boppam Ndeye Khady Ndiaye.
S'il te plaît. Jàppale ma rek.
Doomeraam ji.
Jàppale ma.
Wala visa boo bàyyiwul mami wax duñu comprendre. Bàyyil mami yéeg wax, parce que moom la mujjee waxal ci patriote bi. Maa la ko ñaan rek.
Man la mujjee waxal yow te dafa am fu ñu jaar maag moom. Ndeye Khady coow bi dafa bari.
Waa léegi xam nga lan mooy problème bi? Mooy que ne yéen ñëpp vous faites fausse route. Soo ma mayee ma expliquer ñi ci panel bi comprendre 5 minutes rek, après mami nga ñëw.
Ñëwal.
Lovely sister.
Ñëwal, ñëwal sister, ñëwal.
S'il te plaît. Xam ngeen Adama Diop mi ngeen di ne moom moo ko tëj, moom tëjul Adama Diop. Benn ñaareel ba bi Adama Diop ameek moom problème, man taal naa live, patriote yu bëri taal nañu live, ñi nekkoon bitim réew ñooñu ñoo sañoon wax. Jiji taal na live expliquer problème bi, mais ñu bëri comprendre wuñ problème bi wala dafa yàgg ñu fàtte ko. Adji Sarr, Madiambal Diagne moo juboole Ndey Khady ak Adji Sarr. Frère Diomaye Faye moo nekk di deal ak Ndey Khady Ndiaye. Ndey Khady li ko génnee dëkk bi jox ko ay passeport diplomatique nekkul caaxaan, xam ngeen loolu bu baax. Ndey Khady balaa muy génn dëkk bi 100 millions viré nañ ko ci kontam. Adama Diop junj na ko mais munu ko woon wax. Li mu yor ci ay preuve, li mu wax dëgg la. Yéen a ngi dégg wax bi. Donc Ndey Khady, Diomaye Faye, frère Diomaye moo nekk ci ginnaawam. Ndey Khady bi mu jëlee audio menacé Adama Diop ne ko nu mu tuddati, man président lay waxal ak frère président nangam ak nangam. Boobu mu ngi jéem a baab Adama Diop ci côté am. Kooku enregistré ko parce que booba xam na ni kii nii dem na ba pare te mu ngi koy menacé. Mu ne ko audio boobu bu fuitee, président nga amel affaire, ay agent secret ñooy ñëw infiltré, ñëw jël la, rey la te kenn du ci xam dara. Yéen a ngi dégg wax bi. Kon vous voyez que Ndeye Khady, le problème est très grave. Ndeye Khady, kër gi mu dëkkoon balaa muy jóge Sénégal, Madiambal Diagne moo ko moom.
Ndey Xadi bi muy naan Madiambal Diagne daa ñëw ba ci sama buntu kër woo ma, booba mu ngi gisanteeg Madiambal Diagne lu neex, ndax Ndey Xadi Madiambal Diagne moo ko joxoon kër gi mu dëkk ba fi muy mujjee jóge. Donc Madiambal Diagne moo nekk France di tirer les ficelles en collaboration avec Aziz, le frère de Diomaye Faye.
Ñun xamuñu frère Diomaye. Diomaye frère bu defee ñun Diomaye la ñuy récupérer parce que xamuñu frère Diomaye.
Waaw, dëgg la. Waaw, may ma waaw Kay loolu mooy wax bi nag. Gis nga Amzo Zozo mii, xam nga lan la, le système qui s'est réuni. Amzo Zozo, ku nekk xam na ni doomu ndey Kol Crazy Marème Faye Sall la. Pour preuve, Mama Africa mi fi jógee apériste la, mère aji moomu apériste la. Donc Amzo Zozo lii nii mu génn def ko nii, dafa ñëw ñun ba ñu yëgee ni ñoom ñaar dañoo war a génn live surprise def nangam ak i nangam, ñun dañoo génn anticiper ko. Ci la ñu saaga Ndey Xadi, ci la ñu xas Ndey Xadi, ci la ñu toj dil bi. Ndey Xadi nekk hors jeu. Léegi Ndey Xadi lu muy nekk di def mooy day jéem a def récupération fi mu nekk nii. Léegi kan moo ko ko tëggal? Moom Amzo Zozo moom moo ko ko tëggal. Amzo Zozo nag génn na fii tagal musóoram, dagal musóoram, jàkkaarloog Mimi Touré, mais mësul ñemee tudd directement Ousmane Sonko. Ñun nag Ousmane Sonko dëkk bii ku ko mënti tudd bu la Yàlla yónni woon tam ñu teg la ci penc bi. Kon nag Amzo Zozo, comme niñ koy waxee toujours rek, le système du jël kuy référence. Yow Amzo Zozo, fu ñuy waxee waxu Ndiaga Seck, yow war nga faa sori. Fu ñuy waxee waxu viol, yow war nga faa sori. Man Ndeye Khady dama laa jëlale. Yow nga ne dañ laa manipuler, boo taxawoon Sénégal ne yow proxénète mineur ga, kon heure bi yaa ngi ci kaso bi ndeyam. Kon ñun yow sa wax duñu ko wax, dañ koo jël teg ko à côté, ndax yow ko toj sa cortu ndey ga, yow xaalis rek ngay lijjanti. Ndey Khady ci gémmiñu boppam moo ni ma li ngeen ma defal mënuma leen ko fay. Ndey Khady dem na Dubaï fay fa 3 millions pour defar ay bëñam. Ku nekk xam na ne Ndey Khady ay bëñam dafa chocolat woon, bëñu Kaolack la yor. Ndey Khady bi muy soog a génn ak périgam bu sëq boobu mel ni kuy tox ay boon, ku nekk gisoon na Ndey Khady. Ndey Khady waxuma cagnotte yi ñu ko defal de, yooyu la toog wax, mais patriote yi jëflanteeg moom ci suuf ay 1 million, ay 2 millions, ay 5 millions ci patriote yi nekk diaspora bi rek, kenn mënul wax ni mu toll. Ndey Khady bu compté woon li mu jot ci projet bii, li ko nit ñi jàppale, Ndey Khady bu matul milliard dina ko jege. Waaye nag caga di tox di naan, loo am fóon ko ci sa bakkan bi, xaalis bi noonu rek lay demee, xaalis bu barkeelu la. Man Ndey Khady sax taxuma may wax, Amzo Zozo mii la ñuy récupérer di toj cottu ndeyam ak Diomaye Faye. Lii laa bëggoon wax pour nit ñi comprendre Ndey Khady wiiri wiiri bi muy def nii yëpp yëpp lan moo ko waral. Mami, mën nga ñëw.
Visa, yaa may dégg? Frère Diomaye bu ko gën tuuti gi nga Diomaye si bopp la ñu récupéré katt ndayam fii moom ak fay bi yëpp ñu taf seen nday bi si doxaan seen nday.
Exactement.
Ñun ay frère Diomaye xam nga Diomaye si boppam la ñuy récupéré ba mu ñëw ñu teg ko fi di xëy di katt ndayam. Ñoom ñëpp seen tëjëw nday bu ñu yaakaaree nit ñi dañ leen a ragal ñoo ngi toj seen cott nday Waaye seen tëjëw nday.
Exactement, loolu la. Ndey Khady moom na toog à côté. Mami ñëwal.
Nuyu naa leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay. Barki démb la ma Ndeye Khady Ndiaye yónnee numéro bu bees bi, yónnee ma message na ma: "Mami, ku baax nga." Ndeye Khady dañu war a ñaawoo, dañuy ñaawoo. Ndeye Khady nga woo ma na nga da nga bëgg ku la wutal ñaan pour coow bi fay. Ndeye Khady ma boole laag waaju nekk Fuuta. Dangay bëgg ñu mu ñaaw, day ñaaw. Ndeye Khady day ñaaw. Nga ne ma: "Mami, gigee ngi xuloog di wax lu nekk." Gigi di sama càmmiñ ñu yàgg lool. Gigi mu wàcc léegi, ma woo Gigi ne ko baal leen ko ndax Ndeye Khady ngi panique. Xam naa ne boobu mi ngi ci biir bi parce que Ndeye Khady doomam ji mu wasin.
Wala bi ma ko fi Récupéré, Mama Jaata la yónni ci man pour Mama Jaata ñëw wax ak man, baax ma pour ma bàyyi live bi ma koy liveal.
Moom laa lay wax nii, visa may ma rek ma jekkale. Ndeye Khady bi mu wasinee ci 2 mois la war a toll parce que daa biiroom bi muy dem Espagne, biir la yóbbaale xaw ma Maroc. Ndeye Khady nga woo ma nga ne ma: "Mami, maa ngi lay enregistré parce que dégg naa koy waxal danga koy enregistré." Ndeye Khady nga ne ma Gigi naa ko wax mu noppi. Sama kër benn xaritu métis laa toog, kooku nga may woo ba may laaj lu tax kii mi ngi lay stress. Gigi di live, ma koy tegal live fu Gigi bi. Ndeye Khady di ma woo, ma wuy Ndeye Khady, ma ne ko dinaa wax ak Gigi mais après, xaaral après. Ndeye Khady nga ne yow kenn mënalu la dara, yaa ngi duul. Man maa ne la Ndeye Khady Ndiaye dama koy wax patriote di ko waxaat. Man boo ma tooñee damay soppaliku anaconda wan na sa ndey dugg ci ndox mi ba nga rees ma soog a génn. Gis nga ni may géeree ci kaw nga may gis nii, noonu lay géeree ci suuf ba mu tàng jër. Boo ma bàkkee dama lay rëkkate ba nga yëg ko. Tey Ndeye Khady yaa ngi soog a am nag combat tam man nga dajeel, ndax man maa la boole woon nag xoola Adama Diop mi nekk sa kër ba nga tëjlu ko pour génn tëgg gém bii, da nga tëjlu Adama Diop.
Adama da nga biir ba diis. Ndey Xadi, nga woo ma, nga dama sonn, nga nekk nga coona. Ma ne la dinaa la am ku ma la booleel muy benn patriote. Man la Adama Diop gigi ci appel ñu kañotal la 2023 la li ma leen di wax nii. Ñu kañotal Ndey Xadi Njaay boobu mi ngi biir. Bi ñu kañotalee Ndey Xadi Njaay, ñu ne dañ ma ne leen xaar leen ma def bi gën a gaaw. Ma woo Guy Marius Sagna, ma ne ko Ndey Xadi Njaay de dafa soxla xaalis pour bagage am yi mu war a jëlee yu jógee Dubaay pour ñu wax ko ko génneel. Naka la ñuy def? Adama Diop amoon groupe boo xamee ne ñaari groupe la. Groupe boobu waa Europe bi rek ci nekkoon, ñi ci ëpp. Ñun waa Europe yëpp kañot ci groupe boobu. Man bis boobu duma ko fàtte, 180 000 laa fa dugaloon. Ndeye Khady Ndiaye, dama bëgg nga déglu ma bu baax ak pied ferme. Dama la woon du ma dugg ci sa coow ndax sama mbokk patriote yi génn nañ di wax sax ma attaqué leen ndax yow. Waaye Ndeye Khady, du nee nga Ousmane Sonko yow tant que ñun noppiw ñu yow doo noppi. Ndeye Khady, loo am dëral ndayu ci taabal bi. Boo amee yaramu naan Ousmane Sonko sax, tegal ndayam ci taabal bi, ñu dëgg ndayu lu ñu am. Man maa la wax loolu yow Ndeye Khady Ndiaye, te yow yaa ngi soog a bàkk sa bopp. Dégg la naa la sànq ci mbës, yaa ngi mbës la ñuy téye toj seen cottu nday ba mu ne jëng. Laa lay wax, yaa ngi may dégg xaw ma. Yow ak mbës la ñuy téye toj seen copparetu nday ba mu ne jëjëng. Laa la wax yow Ndeye Khady Ndiaye, yow ak mbës ak Adji Sarr mi génnoon daan je bi juge. Aji kattal sa nday balaa may jekkale ci aj Ndeye Khady Ndiaye, ma ñëw ci yow tuuti. Aji, ubbil sa tuunu nday, bari ki démb ngay soog a dem Europe. Yow kan nga gis ñu violé la, ki la violé nga désiré ko. Aji buy wax Ousmane Sonko, Ousmane xiif Ousmane Sonko ba mel ni yow jabaram ñi muy sëyal sax yàlla ko ko gën a bëgg. Aji nga ne dañ la violé, saa yoo xëyee yaa ngi génn ay pooj di ŋàppartiku di charmer Ousmane Sonko. Aji, Ousmane du tëdd ak caga, Ousmane bëggul caga. Ousmane li nga raayoon ci mbaggam yi ci gannaawam googu ngay toog xola di ko xiif pour violer Adji Sarr. Ousmane Sonko doo ko violer sax ka la nekk ci Ousmane Sonko bay wéy na mbuus, yow raw na la. Ma dellu siwaat ci Adji Sarr, ci Ndeye Khady Ndiaye. Yow Ndeye Khady nga ne nañu fay coow bi parce que bëggoo. Gis nga bi nga démbee di taal live di wax bi ngay wax démb, ka lay ñaanal laa taal live bi tagal ko ko muy déglu li Khalifa Sall doon wax. Ma ne ko Khalifa moo teg lii, déglul. Yow da nga pare pour ñu yàqante, dinañ yàqante. Nga ne ko nag yow kenn mënalul la dara, da ngay duwul. Ndeye Khady Ndiaye, ku kenn mënalul dara amul. Te su ma la la Ndeye Khady di nga tëj sa coppareto googu rek, di nga ko tëj mère pondeuse. Yow booba ñun suñuy doom dee, xale yi tëdd bàmmel, am ñu am laago. Ndeye Khady Ndiaye génn ne moom rusut ragalut. Booba mu ngi réglé ay contrat di jur ay doomam, di sëy sëyam, jàpp suñu xaalis di ko lekk. Ñun dañ laa joxo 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 jox ba ndóol. Ma ne Guy Marius Sagna, Ndeye Khady Ndiaye dafa soxla xaalis, il faut ñu dimbale ko. Guy Marius Sagna na ma même kenn du fi jox Ndeye Khady Ndiaye xaalis. Moom la ak xawma ak kii boobu nu mu tudd, gendarme boobu doon enquête la ñu kañataloo ndoo.
Capitaine Touré.
Jërëjëf capitaine Touré. Mu ne ma ñun ku ci nekk 15 millions lañ ñu kañatal. Kon Ndeye Khady Ndiaye diggante 3 mois naka la ci lekkee 15 millions? Ñii la ma Guy Marius Sagna wax, 3 mois nga lekk ci 15 millions. Ndeye Khady Ndiaye, yow lan nga bu ñu bëgg a def fonds de commerce? Soo ñàkkee nekk doome xaram boo xam ne boo xiifee xaalis, patriote yi daal ñoo war a duy sa biir compte bi. Ndeye Khady Ndiaye, sa ub inaa dëxëra ndey ba mu ne jëng. Yow reewuloo, reewantowuloo, dofoo, dof dofluwuloo. Lenn lañ lay xamal nag, gis nga yow loo kupp dañuy baatare ndeyam te ñu ngi lay xaar. Gigi ngay bañ mu wax, gigi génnal toj cottu ndeyam, loo am tegal ci taabal bi. Sa sëy yu njëkk yeeg sa doom yi njëkk ya nga am. Yow da yow xam tax nga tëj lu Adama Diop. Adama Diop ak laa xam. Ndeye Khady, Adama Diop da doon ànd ak yow sax ba ci ñi la doon ñaanal. Ndeye Khady, yow da nga war ba war ñoo war ta war. Adama Diop yow nga tëj lu noonu def na yow da ngay wax tëdd noonu mu dara du xew. Yow xam nga ne Adama Diop fu mu tëdd noonu ci prison bi dinañ katt sa ndey ba yow mi nekk ci biti sax, kii moom mi tëdd sax moo lay gën a seddale. Yow nga tëj lu Ndey Adama Diop, Ndeye Khady Ndiaye moo tëj lu Adama Diop, doomu saram ndeyam bi nga doon. Yow am nga loo ñuy wax. Barki démb la ma woo, yónnee ma message: "Mami, yow ku baax nga." Ma naan ko dëgg la kay wax, yow kay wax nga dëgg. Ndeysaan, ndekete boobu mi ngi may testé di seet man naka laa war a def après balaa muy génne lii. Barki démboo Njaay, li ma leen wax nii deful 3 jours. Dooma raam ku mu waxal, ku mu waxal enregistré. Man bi ma ko déggee ci moom ba tey, bu may wax ak moom damay xam lu ma wax bu baax a baax a baax a baax, ba dama koy déglu, moom laay gën a déglu muy wax ka man duma wax. Ndeye Khady, nga def ne yow dañ lay toog di la seetaan. Ñun patriotes yi, ñun ñi taxaw pour Sénégal baax, Ñun ñi nga xam ne suñu contrat bi Jomaay Fay mu toj cottu ndeyam ñi ma siicu riicu biicu mii. Moussa Baqata Baqata bi nga xam ne day toog di xulli di xool ci kaw, kenn xamul lu muy gis. Yéen ñaar di leen toog di leen seetaan, ngeen di toog Sénégal gii, doomu xale yi dee, xale yi am laago, yaay yi nga xam ne ñi ngi ci TikTok bi bi ñuy wax barki démb Kabada bi muy wax ndax doomam ji am laago di jooy. Yow nga toog nga ne yow ci deret ñooñu ngeen di toog di ci dund suba ngoon guddeeg bëccëg. Ay duul la. Ndeye Khady Ndiaye, suñ la waxee ne da ngay duul rek, gëm ma, da ngay duul. Rimus ma tëj sama micro, may nit ñi ñeneen ñi ñëw. Ku nekk am na loo ci war a sànni nga sànni ci. Ñu ngi lay xaar, dañ ñu lancé defi nag. Xoolal, ñu nag yow la, dootuñu noppi. Ne nga bu ñu noppee nga noppi, bu ñu noppiwul duñ noppi. Ndeye Khady, duñu noppi, ñu nag yow, xoolal.
Lu mu yor nag katt lëfal ndayam ci kaw table Bu dee audio ñattal ndayu audio yi.
Mami Salaam. Maa ngi lay nuyu, Mami Salaam. Dama lay confirmer groupe WhatsApp ba maa nga ca woon.
Bu dee photo kattal ndayu photo yi.
Nuyu naa la, avocat.
Groupe WhatsApp ba maa nga ca woon, mi ngi tuddoon Patriote sénégalais du monde. Noonu la groupe ba tuddoon, groupe bi nga doon wax léegi. Xam naa da ngaa fàtte tur bi. Maa nga woon ca groupe ba.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo Rimouche, Rimouche, maa ngi lay remercier. Mosuma dugg live, c'est la première fois ma dugg live. Mais dama leen di ñaan une chose. Déjà damay remercier Rimouche parce que lii problème national du problème politique. Dégg naa ko dugg sànq di saaga Rimouche, di ko wax problème politique. Ndeye Khady Ndiaye, awma lu ma wax ak moom. Lenn rek laa amoon lu ma koy wax, mooy da daan yalwaan rek, ñun ñu koy sarax di ko jox ndax yërëm ko. Paa bu ñuul bi moom, ku jëndul lii olof yi naan ku jëndul juróo doo yërëm, ndax ku sañ a abandonné sa njaboot dem, doomu sénégalais faale woo leen, kaneen ku jur yërëmoo doomam. C'est que képp ku am panel di doomu Sénégal, juddoo Sénégal, même boo fa màggewul, yare woo fa, ku gis la fa amoon, tu feras tout pour def say panel ba la fa amoon du fi amaat. La fa amoon du fa amaat. Ku mën a wax loo war a mën a wax nga wax ko. Adji Sarr moom, ndeysaan, ku amul yaay la rek, ñu jël ko di ko exploiter. Mais li may wax mooy affaire bi jarul xuloo, jarul saaga, jarul xas kenn. Nañ leen bàyyi, Yàlla dina leen faj. Parce que Ndeye Khady Ndiaye, dañoo jël sunu alal ñun di liggéey, ña nekk Sénégal ak ñun ñi nekk Europe ak ñi nekk faneen, ñi nekk diaspora bi, lu ñu am yërëm ko jox ko ko. Mais comme on dit, l'appétit vient en mangeant. Ndeye Khady lekk na, lekk, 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 mais dafa foogoo ne moom li mu vérité bi mu wax yëpp, après Sonko da koy neexal. Pourquoi Sonko di ko neexal? Sonko amul lu mu koy neexal, amul lu muy wax ak moom. Donc comme elle n'a rien eu, benn retour boo xamante ne jóge na ci Sonko, ñee nga xamante ne ndeysaan ñoom dóore wu ñu, faye wu ñu, atte wu ñu, xeex ba suñu ko daanu, yóbbu ñu kenn ca mboccukat ba muy waa kiiraay. Seen problème mooy mënuñu dem élection. Ils font tout pour indi galgal ci biir réew mi, mën a am nu ñu justifier élection du fi am. Loolu da ko ñi am panel yépp bañ. Ku am panel, waxal lu baax, loo ci dégg lu ñu naral teg nga teggi. Bu boobaa problème du fi am. Ci ñu bàyyi leen ak Yàlla. Madiambal Diagne nag, yow laay waxal. Xaw ma yaa ngi déglu panel bi, xaw ma nañ ko dagg. Ñun on te connaît, xam sa biir kër la fay dox, xam ni nga doxalee yépp. Loo fi teg dinañ ko teggi. Man mosuma wax ci waxu, mosuma wax ci panel yi. Mais Madiambal, boo teggiwul sa tànk, yow sa ngemb dañ ko teggi, ndax ba ngay daw yaag sa madame Ndeye moomu, xam nañ lépp. Loolu rek laa amoon lu may wax gars yi, te ni ngeen ñu dimbali ngir Yàlla, ko am sa panel na nga wax ci lii pour Sénégal, xeex bañ fa am, xuloo bañ fa am, xeex bañ fa am. Ñu defuñu ko pour politique, c'est vrai, ay patriotes lañu, mais dañ koy def pour suñuy réew. Ku nekk na nga xalaat ñi nga perdre seen doom, ñi perdre seen jëkkër, ñi perdre seen liggéey, ñi perdre seen mobilité. Nañ xool ci loolu. Rimch, maa ngi lay remercier bu baax parce que lii initiative bu baax la. Jërëjëf, merci.
Merci à toi, patriote bi. Merci beaucoup.
Merci Patriote. Ñu ngi lay remercier.
Mais nag gis nga gat sa gat sa moom
Salaamaaleykum.
Waaw.
mënta ñàkk. Allah kulli Fall nuyu naa la.
Maaleykum salaam. May ñu tuuti, may ñu tuuti.
May leen nu, may ñu, may ñu.
May ma rek. Gis nga gat sa gat sa bi moom, ñi nekk Sénégal yéen génn leen ci rek, mu des ñi nekk diaspora bi. Gat sa gat sa moom mënta ñàkk, allah kulli haal faw ñu gat sa gat sa gat sa gat sa bi nag moom Ndey Xadi la mu yaakaar ni loolu la ñuy def, ñëw focaliser wu ci moom, focaliser wu ci Adji Sarr. Non, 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 yéen vous n'êtes que des appâts. Yéen du ngeen dara. Mu ngi mel ni fromage bu ñu def ci bopp kii bi rek, fiir bi di xaar jinax bi ñëw lekk ko. Yéen vous n'êtes rien du tout. Ña nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw, ñooñu la ñuy récupérer, toj seen cott ndey te kenn mënu ci dara. Voilà, ku décider nag nga bañ a saaga et tout, loolu moi je salue.
Sister.
Mais au début man daaw ma saaga, daaw ma def dara, mais combat bi ak injustice bu ñuy teg sénégalais yi moo yegg foofu.
Sister.
Man je vis pas au Sénégal, man Suisse laa nekk, dunduma Sénégal. Bu kilo ceeb jaroon 10 000 francs, saa yi sama njaboot xëy dinañ lekk ba suur, naan ba màndi, duñ leen mës a couper courant, duñ leen mës a couper ndox. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Donc lu ñuy def lu bëri Comme ni ko siste bi waxee, problème national la, intérêt national la. Lekk ba doyal, ay nit rey seen bopp. Am na koy nekk ak ñun, Princesse 3 la tudd. Kooku doomam, taawam bu góor, ñaari doom la ko Yàlla dénk, taawam bu góor lañ ci rey devant ses yeux ci buntu këram, te xale bi dafa jàngi woon bay ñibbisi. Mu ngi fii ci panel yi ak ñun. Kon Ndey Xadi bu toogee di lekk xaalis te lépp ñu tëggee ko biir këram, Ndey Xadi yëg problème ba de A à Z, dinañ ko tëggee yëpp. Ndey Xadi ñëw di ñu tuur lëndëm, di ñu tëgg wëndeel. Jusqu'à présent mu continuer di def kii bi. Ñoom ñu ne Sweet Beauté du fay, te fii bu Corniche ba fay, Bu yaa Awa Jéey ba fay, bu keneen ak keneen fay, nit yi fi rey nit fii fay, maître nu mu tuddati, maître say rayam fay, leneen ak leneen fii fay, lu nekk xew na fi fay. Ñu ne bii moom du fay ndax yàq deru nit Loolu moom du mën a sotti.
Visa may ñu nag may ñu ñu wax tuuti.
Gatsa gatsa bi moom faw ñu def ko. J'ai passé la nuit à travailler, waaye gis ngeen ma, maa ngi ci kaw panel yi, te nag du sedd. Am zozozo, yow tu es mon combat te du sedd. Ngeen baal ma ci guddal beeg yooyu.
Visa Waaw kay.
Baal leen ma ci guddal bi. Rimous, maa ngi lay remercier, maa ngi lay saluer vraiment ci initiative bi.
Merci beaucoup Visa.
Kenn du yow.
Visa du ma baal tuuti Rimouche.
Waaw.
Rimouche, baal ma tuuti, xoolal vidéo bi laa bëgg li lay bañ a dégg, xoolal bii, jàppal.
Kenn du yow.
Demal ma li aji di wax, demal su rukk ba nga déglu ko ndànk. Mu dem su rukk ba taxaw ci ginnaaw, dégg aji naan Sonko de dugg na ci kër gi, mais dootu ko defati. Man ngeen a départ, ngeen ñëw, bala ngeen a yegg si da ngeen fekk ñu pare.
Dakar Matin.
Rimous, Rimous bii dafa gudd, dinaa la ko jéem a yónnee. Xoolal ngeen ko koy tegal mu koy dégg. Mooy vidéo bi mu njëkk a def bi Adji Sarr bi mu naan doomam bi mi ngi ko boot, ñemew ko wàcce ndax boobu ñu ngi koy xaar pour mu génn. Du da nga baalu démb yaa ak Adji Sarr. Sa vidéo yaa ngi nii yëpp a ngi ci YouTube bi, dinañ la koy tegal nga koy déglu yow ak Adji Sarr. Sa duul yi nga duuloon démb, yow di nga xëy di ko tegaat yëpp di ko déglu. Dinañ ko ñun ñëpp nag dañ koy jël, xoolal, di ko jukki nga koy déglu saa yoo xëyee di déglu sa duul yi nga duuloon. Ma tëj sama micro, am nañu war a wax.
Mami, gis nga am zozo mi, li tax c'est pas du hasard ñu xëcc ko. Problème mu Njaga Sekk a tax ñu xëcc ko, waaye kat ngeen dangeen bu am bëri pont. Gis nga am zozo mi, ça n'a rien à voir ak Njaga Sekk, parce que Njaga Sekk moom problème am leeral na ko ba pare. Nit la bu am vie am, am na droit xaritoog ak àndoon ànd ak ku ko neex. Lam daan def si suuf nag moom la concerné. Waa fii mënoo leen fi tëgg dara. Gis nga yow nag, Ndeye Khady Ndiaye, dama yaakaar ne da nga dugg ci game bi. Kii moom maîtriser na ko, Madiambal Diagne moom maîtriser, moom lii la ko ñëpp xamee APR ba tey, ruubalaate prête non xëcc fii.
Waaye yéen kuy Madiambal kooku ki ngeen di wax noonu, loolu turu nit la wala?
ñoddi fii jaxase. Maa ngi la koy indil image am.
Woy Madiambal boo ko gisee Rimouche un an
tojatoo la.
Madiambal mooy ki gën a doomeram ci monde bi.
xaalis. Rimouche, Madiambal boo ko gisee, tu vas faire des cauchemars.
Doomaram pur sax.
Lii mooy liggéeyam.
Madiambal këram fa la ñu reyee Fulbert Sambou ak
lii mooy liggéeyam.
Kon nit la pour man da ngeen di tooñ nit sax naan ko
Didier Badji. Non, Madiambal Këram la ñu reyee Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Madiambal noonu la tudd. Noonu la tudd. Voilà.
Madiambal mooy ki daw bàyyi jabaram ak doomam ñu tëj leen.
Soo demee Almadi bii deux pas yoo dox kër Madiambal la. Su ko moomul prête noo la deux pas yoo dox fii Sénégal kër Madiambal la.
Waaw.
Immeuble boo gis mu teen rek ca kaw a kaw a kaw këram la prête noo ci loolu lay dox.
Pour un simple journaliste de profession boo xamante ne Sénégal la jànge, Sénégal la liggéeyee, il est devenu multimilliardaire.
Journaliste la. Waaw. Yaakaar ne teg di Duul day jaxase taal dëkk seytaane la boo xamante ne
Voilà. Mooy boroom journal Le Quotidien.
Moo jëloon prix Nobel te day moo jëloon meilleur prix lycée Malick Sy.
Day duul duul rek lay def.
Day day duul, sama umpaañ la woon, moo tax ñu génneel ko journal bi.
Daa duul balax.
Sama jabaru nijaay la ñu moo jëloon prix bi Moo tax ñu tegal ko journal bi ne ko duul nga, sa duul yi na toog.
Daa duula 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 duul balax.
Saa yu xëyee suba ba ngoon jot duul lay def.
Moom laay mujjee. Dossier mi ngi sama loxo, moom laay mujjee. Gis nga Yow jomaay boo moytuwul ma jàmmal mii, soo ko moytuwul damay teg foofu sama loxo ba ci kanam.
Waaw, kon jeex na.
Waaw.
Yow kii di Ndeye Khady Ndiaye, yow Ndeye Khady Ndiaye da nga dugg ci gaam boo xam ne nag dañ la waroon defal formation, mais amoo formation, tu n'es pas instruite. Dofe lenn daal moom nga xam nooy wutee xaalis, nooy dee deeloo. Gis nga Fatoumata Tampi mii créé woon cancer bañ ko doon ketal, yaa ko raw. Créé na fi feebar ba ku xool vidéo bi da ngay bëgg a xam xaalis. Moom bëgg naa xam ndax yow bu ñeema benn kër nga am, man duma ko gëm. Kii li muy récupérer xaalis par mois, par 2 mois, par année bi, gisuma ku nekk Pastef ku koy am. Yow nag tëj leen seen micro bi nag, bu leen yàq, xoolal, bu leen yàq live bi, jàpp leen si rek. Yow da nga ñëw démb. Est-ce que Mara mii du wàcc nag boo ko tëjee mu tëjiwaat?
Kan mooy Echo?
Est-ce que du yow yaay def écho?
Mara mii Non, Mara la.
Non.
Bu ma ko tëjee mu tijjiwaat ko. Léegi démb da nga def sa scénario noonu, teg sa del, nga ne yaay da ngay baalu àq. Te gis nga baalu àq boobu bu doon sincère na, loo xam ne tëgguñu ko ci suuf, nañ waxante dëgg. Gis nga bu fekkoon c'était la première fois bu ngeen ñëwee yow ak Adji Sarr tête à tête, xoolal foofu dafa waroon doon xuloo bu fatt taraj.